Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne Yàlla def na yéen a ngi ci Urasul Irada gépp, ñoo ngi leen di nuyu. Nuyub lislaam mu di salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñaari vidéo yi nga xam ne moom laa fi dugal nii, xibaar la boo xam ne yéen xam naa ne yëg ngeen ko, ndax noo bokk réew mi. Waaye nag am réew boo ca nekkee ba am yoo xam ne moo ngi xew ca réew ma, te yooyee di yoo xam ne teguwul ci yoon, am nga àq ci waslu ca àq yow ma nga xam ne yaay doom ca biir réew ma. Lislaam ba mu jógee Màkka ñëw Madina, fekkoon nañ fa ay yahud, waaye amul benn xele yahud boo xam ne jàng ngeen ci histoire ne bàyyi na fa seen waa kër ñëw dugg ci lislaam. Abdullah Ibnu Salaam daal ngeen dégg ne dugg na ci lislaam, te magam jëmm la woon di am kaangam fóore, doon seen sëriñ, gis lu ko doy. Nasara Najraan, ba ñu jógee Najraan ñëw foofa seet si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bañ def seen débat booba ak seen munazaraat ya ba noppi, kenn forcé wu leen ci ñu dugg ci diine, dañ leen a bàyyi ñu dem ñibbi seen dëkk. Islam nag day diine ju am loi, ñu xañ ko loi bi ne ko doo ko atte. Islam diine la ji samp état, am ay frontière. Seytaane fexe na ba xañ leen état, bàyyi leen ak kurus ak kaala ak satala ak ab der ak jàngal xuraan ak julli ak yooyu. Waaye nag dogal atte sa bopp, am liberté, amatuñu liberté. Dañ leen a woon ne liibar ngeen ci kaw ñu ilif leen, waaye liibaru leen ci ilif seen bopp. Moo tax bu ñoo indépendant damay reetaan, ndax gor su ne dangaa gore te li nga gëm sañoo koo dogal, ku la ne dangaa gore nax na la. Gor suñu ne dangaa gore, waaye nag xalaatu Marx, xalaatu Engels, xalaatu Freud, xalaatu gaa yooyu nga xam ne ñoo weddi Yàlla, ñoom lañ lay imposer, mooy nekk sa pas-pas ci ngay doxal sa dund, waaye doo ko doxal ci tëraliinu Yàlla wum jox ab yeneen. Loolu amoo ci droit, lu jóge asamaan bokku ci. Buñ la nee am nga indépendant itam dañ lay nax. Moo tax bu ma gisee gars yi ñuy bàkkoo ka tëb di dala ka curpi curpi, damay ree bay bëgg a dee. Ma ne leen yéen da ngeen a nelaw wala da ngeen a dee? Yéen mu leen am indépendant, ndax am ngeen dustuur, am ngeen constitution, mooy alquran. Ñu xañ leen constitution boobu ne du ngeen ci jaar, du ngeen ci àtte seen bopp. Te islam d'accord na ci ñi gëm Yàlla àttewoo li ñu gëm, ñi gëm leneen nekk ca loola. Te li ñi gëm Yàlla sax ñoo àttewoo li ñu gëm. Bu ngeen dee maa jëkk tëbaka dal ne da ngeen a moom seen bopp, moom seen bopp ngi fan la féete? Féetewul fenn. Ñi nag li tax ma génne leen tey, dañoo yàgg ci réew mi ba bëgg fee am ay 50 at. Ñi doon mbooloo yoo xam ne bokkuñu ci ñi doon ay catholique te topp Rome, ñoom bokkuñu ci ñooñu. Waaye mbooloo mu bees lañu moo xam ne ka ko sos ab coréen la. Ba mu génnee àddina, jabar ja moo fa des. Masoon naa ñëw fii xawma ba di fi maye nguurug Sénégal 50 millions, xawma nu mu demee noonu. Waaye ñoom dañoo ñëw ci réew mi, ubbi fi ay temple, dina bëtu di kar xale yi, di leen dugal ci jeneen diine di dul lislaam.
Te xale yi ñuy jël yépp, xale yooyu masooruñu. Te gouvernement bi dafa wax ne ndaw mënoo def ci moom lenn te amuloo autorisation parentale. Xale bi su bëggoon a jóge fii dem bitim réew, ñu ne ko da ngay am autorisation parentale. Waaye xale bi su nekkee fii ci réew mi, sañ naa sàqi ci diine ji mu nekk dem ci yeneen diine sans mu am autorisation parentale. Loolu li muy tekki mooy ñun islam dañoo kompaloo pour di ñu xeex. Li ma gën a naqari nag mooy ñi jiite diine ji yëgguñu yëggata xar mu dee ci mbooy, kenn du ko wat di sànni ji, ñoom laa leen mën a tuddee. Ndax ñoom dafa mel ni diine ji amuñ ci responsabilité ci sàmm ko, te ñoom ñoo opté ne dañuy nekk ay guide, dañuy nekk ay chef religieux. Léeg-léeg ma aalu wax a wax bañ ne sënge dafa dof, déedéet, li ma xam laay wax, li may yëg ci sama xol loolu lay wax. Kenn ku ci nekk yaa ngi organiser fa sa kër maam ak sa kër baay loo xam ne sa bakkan nga ca gar, nga di ko marketing, di ko annoncé, bis bu nekk yaa ngi ci sonn guddi ak bëccëg. Te seen sët yéeg seen sëtaat yi nga xam ne seeni baay ngi leen di topp, ay nit ñëw di leen génne ci diine ji ñu nekk, di leen yóbbu ci jeneen diine, te masooraguñu, te loi réew mi nanguwu ko, te réew mi mel ni dañ cee ànd ak ñoom, te yéen ñi yore kilifay diine yi Sénégal ngeen di ko seetaan. Gàcce la ci yéen, dama leen koy wax. Sëñ Jamra mii nga xam ne mooy Maam Makhtar Gueye, du xalif général, mais daal lu xalif général la sol. Su fekkonte ni tey jullit ñi dafa am ku ñu war a déglu ensemble, lu mu wax ñu def ko, kon Maam Makhtar Gueye mii lay doon. Maam Makhtar Gueye mii dong laa gis ñuy jam lislaam mu jóg, ñuy tooñ islam mu jóg, ñuy violer droit islam mu jóg, ñi ci des ñépp. Te moom day ziyaari ak nit, moom dafa gëm ne du guide spirituel, moom dafa am ku mu yaakaar dem di ko ziyaari. Mais moom ñooñu muy ziyaar daal li ñu waroon a sol moom la Maam Makhtar Gueye sol di défendre islam. Gars yi nekk fi dafa défendre ay tarixa ak seen kër maam ak seen kër yi baay ak seen i intérêt, seen i bis ak sama baay génnoon na àddina at mu nekk na nga ñëw ak yooyu ngeen di défendre. Bis bu ñu goree garab gi mu daanu, seen bànqaas ak seen xob yëpp ay ruus. Ñoo ngi xeex l'islam, ngeen di suuxat tarixa, te tarixa nekk ci islam doon ci bànqaas. Nañu gor rek, buñ goree garab gi ba mu ne jànj ren, da ngeen xam fan ngeen di jëleeti ndox mu ngeen dundee. Ay xob kese ngeen, xob tarixa yi ay xob ngeen ci garab ak lislaam. Boo ngeen bañee ku leen rucci te ragalu leen ku gor garab gi, da ngeen di nax seen bopp. Bis bu garab gi daanoo, yéen ak garab gay ànd daanu, ndax ay bànqaas dong ngeen ci, waaye du ngeen ndatti lislaam, du tarixa yi. Bànqaasi lislaam nag tarixa yi la. Kon nañu leen yeewu. Mame Makhtar Gueye mii nañ ko jàpp ak fukki loxo. Lii may wax nag, alul bayt na ngeen ko dugal, ndax lu ma ñor moom bu ma ko waxee dinaa leen wax ne dugal leen ko. Mame Makhtar Gueye mii ku jare jàppale la. ONG Jamra dagal na ci nun kenn ku nekk dem dagg ci carte de membre te jàppale leen, ndax ñoom dong lañ fi gis bu islam bëtam xonqee ñu yëkkati seen kàddu wax. Ba bi Sëñ Abdou Lahad jógee ak sëñ Abdul Aziz Ibnu Sidi Aji Malik Ibnu Usmaan ak tey, l'islam bu bëtam xonqee, gaa yi yéen a ngi ci seen climatiseurs yi tëdd, dugg seeni kat kat di am seen xaaj, jàpp seen njàmbur, te kuñ ci joxoñ sa maam ne ko lii mu defoon bidaa la rek, nga jóg di mbëkk ay miir ne tey nga tukkal àddina, tey nga rayante. Te yow njàmbaar gi ngeen am ci seen diggante yéen jullit ñi, comme niñ koy waxee, lu tax du ngeen ko am ci seen diggante ak ñu dul jullit? Lu tax yéen mënu leen a muñ lante seenuy tooñ ba noppi te ne yëng nag ñu leen di tooñ te ñu mënu leen koo faj? Lan ngeen fiy jëriñ? Lan a taxoon lu leen fi baax? Kilifa ak diine day aar diine. Kilifa ak diine bu aarul diine doonatul kilifa ak diine.
Ku ci yaakaar na nag tarixaay diine, kon yow xamoo lan mooy diine, ndax diine yàgg na fi te ñu indi tarixa kenn judduwul. Man su ma dee wax dootuma faaleeti kenn, waaye du ma wax luñ mën a dindi. Li may wax nii, billahi lasi laa ilaha illa huwa, bu Sëñ Tuubaa dikkoon toog fii jàkkaarloog man, lii may wax laay wax, du ma noppi. Bu Seydi Hadji Malick ñëwoon taxaw fii, lii may wax laay wax, du ma noppi. Du maam limaam bu du keneen, amul ku Yàlla bind ko am maqaamaam lii may wax nga ñëw nopp ma noppi, ma noppi. Ndegam ñoo ma mun te noppiloo ci lii may wax, waxuma seeni doom ak seeni sët. Su may wax dëgg Yàlla dong laay gis, gisatuma ku Yàlla bind. Bu fekkee ni yéen a ngi ci dara te ñuy diri seeni doom di yóbbu ci kifër, ngeen di ko dégg te kenn du ci wax. Mame Makhtar, man jëloon naa numéro bi nga xamee ne gis naa ko ci Dakar Buzz, jëloon naa numéro waa ji façon ko yéenee woo, waaye bi ma gisee Mame Makhtar def ci intervention laa ne ko naa ko déglu. Waaye Mame Makhtar moom gàcce ngaalaama, yal na Yàlla guddal saw fan, wéral say cër bala fi nga dund ni yunt Yàlla nooyin, te am alal ju ne gàññi telew ba foo bëgg a dem man faa dem, loo bëgg a def man koo def. Loolu rek laa lay ñaanal. Wéyal fi nga jaar la. Bu ñu lay ŋàññi na nga dox, bu ñu lay gecc na nga dox, bu ñu lay saboté na nga dox, te xam ne ci dëgg nga nekk. Te lii nga yen, say wii nga yenu, nit la yenu na say wu ko gën a rëy fuuf, te saw say ëpp ko valeur. Ndax yow li ngay def nii, gisoo ci sa ndey, gisoo ci sa baay, gisoo ci sa maam, du loo doon ci say waajur, te kenn fayu la ci ñaari dërëm, amoo ci maqaama, amoo ci manuure, ay xas nga ci am te yaa ngi ci continuer. Ñi lislaam teral teddal leen ba ku leen joxoñ ñu damm seen baaraam, ku leen tudd ñu taal guerre. Seeni sët a ngi fii tey, te lii ngay def yow Mame Makhtar Gueye, ñoom defuñu ko. Ndax àddina egg na foo xam ne soo ne damay toog ba ñëw wax ma may door a faj, doo faj. Ab sëriñ jikkoy sapeur pompier lay yore, su munta faj fe malaat it mën a daw jël ko yóbbu ko fañ koy faje, waaye mënoo faj malaat bi, mënoo ko jël yóbbu ko fañ koy faje. Kon lan nga fiy def? Xale bi nga gis groupe yi jël ko ak coono bi nga xam ne moom la ci ay ndeyam daj ak i baayam ak i bokkam, lu bëgg a mat semaine ñu yendoo jooy, fanaanee jooy, ñu kidnappé doomi jaambur ci turu diine. Te man mii tey su ma sàccoon doomi jàmbur denc ko sama kër, léegi ñu rajaxi kër gi génn, mu génn, mbaa yóbbu ma gendarmerie tëj ma ci kaso bi. Ñii lan moo leen may droit ñii jël doomi jàmbur yi di leen kidnappé? Dinaa leen xamal nag ñaar fi guerre mooy guerre civile di njëkk a amee ci Sénégal mooy suñ diggante ak ñii di jël suñu doom yi masoorul yi. Ñun waxu ñu ne suñu doom duñ bàyyi diine, ndax yéen seen loi li mu wax mooy ku dem ba masuur bu ko neexee lu ko neex doon, waaye ku masuuragul dañ koy laaj, dafa laaj autorisation parentale. Yéen xañ ngeen nu ba xañ ñu autorisation parentale, ñuy jël suñuy doom di leen dugal ci diine jeneen ju dul islam, ñuy yéeg ak wàcc di sonn guddi ak bëccëg. Jigéen ju am doom ji toll ci 17 at nga kidnappé ko, dem nëbb ko, denc ko, bàyyi mag dem police nekk foofu di branler ay ñaari fan, ay ñetti fan, naan lañ xaar, lañ def nii, buñ xaarulee ñu sàkkal ko pexe. Mais pourquoi buñ xaarulee ñu sàkkal ko pexe? Ñoom ñooy ñan? Waaye lépp nag ak jullit ñi rek. Bukki su ko ponk bu dabee ponkal ci aw yoon muy dox, doxinu ponkal ma la, waaye su ponkal ma amee fulla ak fayda, bukki di ko dab ci aw yoon. Liñ doon wax ca jamonoy Abdul Hamid ne lislaam imlaaqun muqayyad la, imlaaqun muqayyad moom la. Waaye bis bu daggee jéggi bi àddina tukki, ñun ñii tam Sénégal, yéen mag ñii fi nekk ay imlaaqul muqayyad ngeen, dagg leen seen jéng yi te xam ne responsabilité ngeen am ci diine ji, bàyyi leen topp intérêt yi diine te bu coono yi diine dikkee ñeneen di ko dox. Mame Makhtar Gueye mii kenn du dugg oto dem siyaare ji ko Ndakaaru, Mame Makhtar Gueye mii kenn du ko jox addiya, kenn du ko jox siyaar, kenn du ko dajalee la xaalis. Mame Makhtar Gueye mii kenn du ko beeli tool, kenn defalu ko dara. Te saa yu islam amee lu ko naqari, Mame Makhtar Gueye jóg ànd ci di dem ak a dikk, ngeen tëdd di taal seeni climatiseur nekk ci dara, nekku leen ci dara. Waaw, booy tabax ñuy toj te mënoo tere kiy toj di toj, loo mën a tabax loo geesu fekk ñu toj ko. Kilifa diine yi wax leen ak gouvernement bi ñu wax ci wootekat yi diine yi ci réew mi di jël suñu doom yi di leen dugal ci yeneen diine. Su ngeen bëggee jàmm, Su fekkee ne nag bëggu leen jàmm, ay ngeen bëgg den ab guerre dina tàkk fii ci Sénégal, te bul yóbbu sama doom moo koy indi. Fu nekk nag la ñuy yóbbu gone, gouvernement bi jóg def intervention ci saase ba mu mooy dañ koo génne ci lislaam yóbbu ko ci leneen. Sot gi ngeen ñuy sot lan la? Lan leen leen def? Ñuy taali bomb ak rey seen bopp, dañoo dem ba mun dañ leen a taf ci ruq. Sénégalais nag kenn mënu koo taf ci ruq. Bu dee xel ëpp leen ñu ko, bu dee fit ëpp leen ñu ko, bu dee xam fi ngeen jëm ñoo leen gën a xam fi ñu bëgg a dem. Mais da ngeen ñuy seetaan, da ngeen ñuy sot. Xale bii lu mat semaine ay nit téye ko, ñoo xam ñi ko téye, ñuy ne xalaate kaw lu waroon ak a def yëf. Bu fekkoon te ni man dama kidnappé doomu jàmbur yoo xam ne du ci turu diine, wala ma kidnappé ko ci turu l'islam, kon ba tey maa nga kaso ba. Waaye nag xeex Yàlla, xeex sa bopp la, ndax Yàlla kenn mënu ko gañe ci xeex. Yàlla moom ku ko dëkk sa ndong dana taq suuf. Lii dal mbokk moomu, li taxoon ma nar koo téléphoné, man daloon na ma, mais wala dëgëj niroowul ak wala kuur. Kuur day rëjaxe jaxi te dara du mokk, waaye dëgëj dina ko wal ba mu ne nir ne nepp te ñaar du yëg. Jàngale naa fii ngeen dégg ku naan may ma nangam, ma ne ko jël ko te dem. Allahu akbar kabira. Li dal ñii daloon na ma man mii, ñu kidnappé sama doom comme niñ kidnappé doomam. Te booba bu ma leen demoon attaqué ji, ñu ne sax gi ab terroriste la, islamiste la, dafa dem attaqué ji ñi ñi nekk seen tampal ramul kii kay donc Ben Laden la kii lañ. Ba kañ, ba kañ ñuy dund souffrir gi ak coono gi, ñu ñuy tooñ bis bu nekk te gouvernement bi war koo faj te di ñu seetaan? Pourquoi ça loolu? Waaye nag bis dana dikk ngeen bëgg koo lijjanti mu tëli. Wala illa si la ilaha illa huwa, bis dana dikk ngeen bëgg koo lijjanti mu tëli. Bu ñu bàyyiwul jaar ci mbedd mii dajeeg doomi jàmbur ji toll ci 10 at wala 12 at, ñu yëkkati ay këyit di ko jox naan ko dañ lay won dëgg, li ngeen nekk du dëgg, di jël doomi jàmbur yóbbu di kidnappé, di leen fa téye, gendarmerie ñëw di yurloo ko yurum yuru gi du amuñu fitu ba ci lan. Ana doomi diw maa ko yore, fu mu nekkoon fii, anamu gisatuma ko, bu mu fi jógee fu mu jëm xaw ma ko. Loolu ab jullit sañu ko. Bis bu ko mais bàyyi leen seen caaxaan yi. Lii ñii di def moo gën a garaaw li seen daara yi di def. Seen daara jox ba suus na rek ngeen jël seen oto taarararar madoota leen ko, yóbbu leen ko kaso, imbécile banda saw li ngeen defoon nit ñi nangam nangam. Mais ñun seen daara yi kidnappé ñu ay doomi jàmbur, doom jigéen ñu fekkeel rek seen bàyyi moo ñu ko jox. Waaw, ñii ci réew mi di kidnappé sunu doom yi ngeen baleen fi, ñoom ñooy ñan? Wala yéen da ngeen a am ñaari loi, loi buy àtte jullit ak loi buy àtte ku dul jullit. Lan moo tax ñun amuñu droit ci nit jox ñu doomam ñu yor ko ci suñu kër di ko jàngal diine, ngeen may nu jàmm, te ñeneen sañ a ñëw di siif suñuy doom di yóbbu di kidnappé, ngeen ne xiim? Li ngeen def noonu yéen gouvernement bi tegul leen ko fenn. C'est boo ngeen rey ma, c'est boo ngeen tëj ma ci kaso bi, mais da ngeen di bu moom daal bu islam amee problème boo xam ne day wàññi diine ngeen branlé, ngeen tappale. Bu islam amee nag loo xam ne nar na koo yëkkati ngeen naj ko. Ba kañ? Sëriñ daara bi bu nee na dongo bi jàngi alxuraan, nga ne ko boo ko nee sa bët bi suufa ngi ci da nga dem kaso ba. Ci sëriñ daara bi sàccul dongo bi, bàyyi ma ko ko jox ak ndeyam. Kii jóge ca bitim réew dikk yor ay kayitam di féréw li doomi jullit yi ci mbedd yi di yóbbu, ngeen may ko dignité bu toll ni mu di leen ping pong. Xale baa nga Dakar, xale baa nga Tambacounda, xale yow xale bi yaa ko yor, foo ko mën a nëbb yaa ko yor. Ban droit la ñooñu am ci mën a nangu doomi jàmbur teg ko nëbb ko? Sëriñ si ne ci réew mi te kuñ ci joxoñ sa baay nga jóg reyante, kuñ ci joxoñ sa maam nga jóg reyante, kuñ ci wax sa tarixa la naqari nga jóg reyante. Bu ñuy xeexee islam ngeen ne patt ci seen kër yi, ban njariñ ngeen am bu fekkee ni bu bëtub lislaam xonqee du ngeen ko mën a weexal, te kuñ ci bëgg a xonqal sa bëtëb maam mu jaay laa reyante. Man lii daloon na ma daaw jéeg la wala daaw Mosoon naa aalu ba di ko wax ci biir mbooloo mi, waaye réglé naa ko ba mu ne toj. Ma Sàmba yëgut, ma Dàmba yëgut, ma Paate yëgut. Xam naa ne buñ defee lañ defoon, ma defaat man li ma defoon ci kàttanal Yàlla. Buñ defut lañ defoon nag, li ma defoon dootuma ko def. Man dañu doon dem ba ñëw sama buntu kër taxaw ak oto di annoncé, te man yëguma ci dara. Ndekete man am nañ kuñ ma jëlal koo xam ne ma nga kër maamam. Xam naa buñ ko jëlee ba mu am benn at, te man yëguma ci dara, dégguñu benn réagir. Ñu ne sax Gandigaal am yambar la, nañ dem ba buntu këram taxaw fa di annoncé ndax ñu am keneen. Mais jamono ji ñëw fi sama buntu kër taxaw ci seeni oto di annoncé ko joxe kiit boobu, am na sama doom buñ ma sa buñ jël te boobu mu nekkutoon fi, yaruma ko. Waaye nag gaynde man nga koo gis muy nelaw ngay di ko romb di dem, waaye bis boo ko yeexee di nga ca bëgg a génn mu tëla. Man maa ci xam lu leer nañ, ndax maa ko jàkkaarloog ñoom ñu reyante ko ba mu jeex, te yoonu gën a ma nekku ci. Demuma gendarmerie, demuma police, demuma tribunal. Waaye bu ñu dajee technique na ko noo sant mu ne géy rek, ñu ba ko fa dem seen yoon. Waxantumaa nag ñuy jim ci moom dara. Taxaw leen ci seen njaboot yi, ay responsabilité ngeen am, na leen jaral seen bakkan yi. Jur sa doom, yor ko ci sa kër, joxe ko école muy jàngi, toll ci waxtu utub xam-xam, nit ñëw féréwli ko, yàq jàngam, gouvernement bi di ko dégg ne pat. Man sama doom yàq nañ jàngam. Maanaam na gën a waroon naa fekk muy def bac, ñoom ñii di wër di jël ay kayit ñoo ko féréwli ba noonu la njàngam yàqoo. Te man mi ko jur ba muy jàngi français, su ma taxoon ne du jàngi, buñ ma yóbboo ci gendarmerie ñu tëj ma ci kaso bi, ma jàngaloo ji ko di ci daj, ndeyam di ci daj, ay magam di ci daj, lu nekk ñu di ko ci def. Ba mu dem ba yeewu, ay nit yi doomi xaram yi jógee ci àll ba ñëw féréwli ko, yóbbu ko, yàq njàngam, am ci droit ba noppi di daagu ci mbedd mi, Macky Sall di noyyi ci biir ak gendarmerie ak tribunal ak police. Ba kañ? Yéen fi ngeen ni mënut a fajal ak tooñ, te fu ngeen toll di ñu duural ak tooñ goo xam ne sax ñu defuñu ko. Mais lan ngeen bëgg? Maay wax fii di wax ne su ma mënoon a am identité turquien kon ma dootuma nekk, billahi allasi la ilaha illa huwa, su ma mënoon a am identité turquien dootuma nekk ci Sénégalais. Am naa ci plein droit, ndax dëkk boo xam ne da nga faa nekk, ñu di la jiiñ ak tooñ te doo tooñ, te buñ la tooñee sañu koo faj, mbaa boo ko sañee faj leneen fekk la ci dëkk boobu. Soo bëggee sa sutura ba boo ko jógee fa dem feneen. Xawma loolu ñuy wax au miracle lañ koy wax ci ñoom. Xawma xale yi bu ñu leen ko joxee dañuy crème mbelli nelaw moom dootu bokk, xanaa ca ñoom rek, waaye nga nekk feneen di nelaw, déet déet, foo mën a nekk fu dul ci ñoom dafa mel ni ki ay balli fetal lañ lay tiire, doo nelaw, seen waa kër du nelaw, fekk jóge woo fi nga nekk dem ca ñoom. Man dund naa ko ba mu jeex. Seen ndox yooyu ñu leen di jox, ña da ngeen a feebar dañ leen di faj, ndox yooyu du ndoxi feebar, te sax du mbirum diine. Ca Indo yi la ñuy dem, fétichement yi, magie noire, loolu la ñuy jël di ko utiliser di tuddoo diine. Te yàgg nañu ci Sénégal ay nit nekk fi topp yonent Yàlla Isa ibnu Imran, Isa ibnu Maryam, nekk ak nu nekk ci jàmm ak ñoom, te lii di xew xewut. Ñoom dañuy xewle ñu di ca dem, ñun ñuy xewle ñu di ci ñëw. Bu ñuy koree nii dañuy yónnee ay ngalax ñuy naan, bu ñuy tëbaski sunu doom yi dañuy laaj ndewe naan, dem dugg ci seen kër yi ñu jox yëkkati xaalis jox leen ndewe naan. Ñooñu amuñu ak ñoom benn problème bu dul jàmm ak salaam. Mais ñi nga xam ne ñoo cosaanoo Corée, basé Amérique, dugg ci àddina bi, bis bu geeru yonent Yàlla Isa ak Muhammad di xew, ñoom ñooñu ñoo koy indi, te su boobaa danañ ci yóbbaale ñu ci seen yoon nekkul. Chrétien yàgg na fi di woote diineem, te dégâts yii di am amut woon. Kenn mësuta dégg chrétien ba defar ci kidnappé doomu musulman ba, dem musulman ba dem na gendarmerie nee na da ko jox Gendarmerie dem na fañ dencoon gone ga, nëbbi nañ ko. Ah, bu leen taxaw leen kat, ah, bu ngeen waxee, bu ngeen dañ koy day dee de, mbaa ñu sànq ko ba fo du leen ko gisati. Loolu ba fi ba bay cardinal Thiandoum nekkee ak léegi, ba fi ñu toll nii ñun bañ xamee chrétien ak léegi, ab chrétien buy siyaare ji Rome mësta kidnappé doomu musulman, ab musulman buy siyaare ji Makka mësta kidnappé doomu chrétien. Képp koo gis mu dugg ci l'islam te bokkoon ci ñoom, dafa masoor am ay 50 at door fee dugg. Waaye gone goo xam ne dafa gàddu saagam di dem jàngi, nga kar ko ci yoon bi, féréw li ko noonu rek, ne ko dama lay indil loo xam ne moo gën njàng, yàq njàngam, dem diggoog moom ci ay pokos, naan da ngay ñaan di sël moo ko naanam ndox ko la nga dugg ci. Gouvernement bi ngeen xam ne lii mi ngi ci réew mi, ngeen di ko seetaan. Te bis bu fi catastrophe amee, ab jullit aalu foofu dem ci ñoom, jullit boobu moom moo nekk benn Laden ji jamono. Ndax dañ naan kii ab terroriste la, ab islamiste la, te fekk dañ koo tooñ. Man ki ma ci amoon problème ak ñoom, dafa wàcc école, ñu def ko ci yoon wi, ab xale ñu def ko ci yoon wi, ma nga dëkkoon kër maamam, ñu def ko ci yoon bi, féréw li ko yóbbu ko. Booba laa ne amul 11 at, nekk na ci ay année di année, ay 4 at, ay 5 at, te man xaw ma ne mi ngi ci. Maa ngi Gandigaal, ma nga kër maamam, maamam xamul ci li mu nekk, te moom mu ngi gàddu sag di jàngi, mais mi ngi dem ci ñooñu ñaan naka def yëf. Ba mu feeñee mooy bi nga xamee ne ñoo ne fii sama kër, ma nangu téléphone am, jox ko magam bu góor, ne ko téléphone bi déglu ma ko ba xam ñi ci woote ñan la. Ab tubaab bu jigéen moo ci woote. Ba ci tubaab bu jigéen ba wootee, magam wuyu ko, mu laaj ko tubaab, mu tontu ko, mu ne ko koo soxla, mu wax ko tur sama doom. Mu ne ko lan nga koy doyee? Mu ne ko dafa def 2 semaine ba 3 semaine ñëwul temple ba. Bu leen deet wax église ba, église bi ñoom maam Baye Cardinal Thiandoum ñoo ko moom. Leen wax temple ba, ndax ñoom temple la ñu tuddee seen yëf. Dafa toog 3 semaine ñëwul temple ba. Mu ne ko lan lay wuti temple ba? Mu ne kooku ci suñuy taalibe la bokk. Mag ji ne ko nan nga def ba mu nekk sa taalibe? Mu ne dafa wàccoon école booba, at mam amee certificat booba masuragul, dafa wàccoon école, ñu dab ko ci yoon wi, wax ak moom, yóbbu ko suñu temple, mu dugg ci suñu diine. Mu ne ko waa léegi yow nan nga daan def ba saa yoo ko soxlaa jot ko? Mu ne dama daan taal sama oto ñëw ba ci pegg tali ba, ci essencerie ba, ma taxaw woo ko ci seen kër, mu jóge foofu fekk ma ca tali ba, ñu ànd dem temple ba. Te boobu kooku amagul 15 at. Man def nañ ma loolu, mais damaa xam sama bopp, ndax am na loo xam ne su ma ko defoon tey, maa nga fële ca ñoom Cheikh Omar Diagne, te ñoom dañuy génn bàyyi ma fa. Maa nga fële ca ñoom Karim Gueye, te dañuy génn bàyyi ma fa, ndax ñoom kaasi droit ci moo leen fa yóbbu. Te man su ma defoon réaction benn bi, dañu ne sax gi ab terroriste la, ab islamiste la. Waaye ñaari nit bu ñu songooyee nuur ci biiram ndox, ne ca biir ne tekk ba yàgg, kenn ki génn bàyyi fa morom ja, morom ja ne xiim, dem leen seeti morom ja ba xam lu ko fa baax. Dañoo duggoon ci ndox ma nag, ñoom nañ génnaat del ci taxaw. Xaw ma ku ñu jëlee doomam daa du Cheikh Gueye Gandigaal ba ñii dee laa leen wax nii. Xaw ma ku ñu jëlee doomam ba du Cheikh Gueye Gandigaal. Dafa am yoo xam ne yii yéen a ngi koy seetaan ci réew mi te mënu la continuer. Ba ma ci waxtaan ak Sëñ Latif, waxtaan ci ak Amsatu, dañ ma conseillé ne ma loolu moom jëru yëkkati, loolu moom jëru yëkkati, loolu lañ ma wax. Yëkkatiwuma ko. Xanaa tey bi mu ñëwee ne ma may ma tàndarma, sama tàndarma jeex na, damay dem naafile ji, boobu de laa ko door a mën a wax. Waaw, waaye bu leen sàgganee daal ci seen njaboot. Te nag Jamra nañ ko jàppale, ndax ginnaaw ku fi sa bët xonq moo koy weexal, nañ ko jàppale. Man de lu ma amati ci lu jëm ci diine, Te Jamra soxla ko, Jamra laa koy jox, na ko ñëpp dégg. Sama fu ndax ku def la la war, Yàlla jox la looy war, nga di ca def lu war, te fa ngay teer rek moom dana wóor. Ku defut li la war nag, Yàlla jox la lu lay war te du la def loolu war, te fa muy teer ak yow du wóor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.